Li jooyloo Sénégalais yu bare mu nga ci Libération Online. Libération Online dañu xëy daal di bind benn faat soxna soo xam ne mu ngi tudd Mami Dora Diallo. Moom Mami Dora Diallo da doon mucc fi nga xam ne moom moo di ci l'hôpital yi, gannaaw ba nga xamee ne dafa doon mucc di war a indi beneenuk doom. Moom Mami Dora Diallo, ëmbam bu mujj bi mujjee def, fa mu jaare ngir mucc, dañ koo defal césarienne. Waaye bi la yoon nag, médecin yi ko tiimoon mu war a mucc, dañ koo xool daal ne kii mënees na koo jaarale ci voie normale, maanaam kenn du ko defal césarienne. Jamono ji ñu koy wàllu ngir mu mën a mucc moom ak doomam, jamono jooju le daanaka 3 heures de temps yoo xam ne jot na koo souffrir moom soxna si le, moom mami mi le, souffrance bu méttee métti gi nga xam ne moom la nekkee woon. Médecin yi tiim ko di jéem a forcer doom ji ba far nag tàqale bopp ba ak yaram ba, yaram ba des ci biir jë yaay ja ba noppi itam bopp ba daal di génn, muy lu doy waar te yéeme. Ginnaaw ba nga xamee ne ci lañ bëgg a génne la des ci yaram ba ci biir ba yaramu yaay ji, ci lañ ko indil ay xataat ak i jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu ñu tegoon ci boppam moo waral moom soxna si le mu mujj wuyu ji boromam. Ci gàttal, ñaari bakkan daat nañu wuyu ji seen borom ci négligence ak ñàkk mën gi nga xam ne ñi fare ci l'hôpital yi waneeti nañu ko. Loolee mooy li waral ña nga xam ne ñoo ko tiimoon doon ko rawale, bëgg koo rawale, ñooñee ñëpp daat nañ leen placé en garde à vue. Ci gàttal, jëf ji ñu jëf tax nañu daat leen di dénoncé. Gannaaw ba ñu leen dénoncé nag, gendarmerie fa la leen fekk, teg leen loxo ngir jëf ju ñaaw ji nga xam ne Sénégalais yu bari ñu ngi koy ñaawlu. Ci seeni commentaire, ñu bari ñu ngi jàpp ne soo mënul li ngay def, amuloo ci amour ba noppi itam ni nga koy defee xol bu tàng la, nga bàyyi ko fa te dox sa dox moo gën, ndaxte lii dafa metti, trop c'est trop, ndaxte bakkan yi ngeen di waddal dafa bare, dund dafa metti, te itam bakkan lu doy waar la, nit ki daf koo war di sàmm. Yéen médecins yi, loolee lañ leen dénk, dénkuñu leen ngeen nekk fi di rey ay doomu aadama mbaa ngeen di sacrifier ay nit. Kon nag xoolaat leen seen doxin ak ni ngeen di doxalee. Sénégalais yi sonn nañu, trop c'est trop, te tamit nag damm nañu ci seeni jëf yi nga xam ne yéen waa l'hôpital yéen a ngi koy jëf.